استقصنا ما نرجو ما كان يا شيخنا أحمد تيجاني ملجانا أعلى الوسائل رحمن ملجانا. هذا زمان مال على جملتنا في كل يوم بما ناسا يغسانا وندم الحسن شيء نؤاسره بك استقصنا بما نرجو ما كان. Ñetti salaat al-fatih. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد لما خلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jiiteel ci nuyu bi nag waa Dak Médina yi nga xamante ne macha Allah fu sëñ bi nekk boobu ba léegi ñu fekk ko fa.
Je crois bii mooy énième fois ñu ñëw fii di teewe li nga xam ne sëñ bi at mu ne mu taxawal ko. Alhamdulilah kulli haal, ñu ngi sant bu baax, di nuyu ñëpp nag. Bu ñu limee rek dinañu desal, waaye nag sëñ bi moom dañ naan macha Allah, di ko ñaanal nag. Man dama naan toujours dañ koy ñaanal. Gërëm gi baax na lool, waaye nag ñaan gi moo ëpp solo, parce que ñëpp xam nañ ne sëriñ bi du denc dara. Dana yor dara loo xamante ne ci njabootam la ko war a yóbbu, nit ñëw mu jokk ko. Boo xëy mu ne la Cheikh Tidiane, mu ne ko ah sëñ bi mbaa Cheikh Tidiane moom, mu ne ma ah Cheikh Tidiane, mu ne ko kon baax na. Te la muy wax boo toogee tuuti Cheikh Tidiane ñëw yoxtala an ko. La dernière fois bu ma ànd ak moom Fès, Yàlla seede na ko, nit ñi ah yéen de yéemu ngeen fii, waaye ñooñu itam yéemu nañ. Ndax am na sax loo xam ne xem no ci diggante bi, waaye comme moom bariwul wax, am na loolu leen sax xam kenn du ko wax, dañuy bàyyi ba ci kanam parce que cat baaxul. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm nag, di sant Cissé Daba mi nga xam ne magam la te du ko bàyyi ginnaaw moom aussi. Lépp loo xam ne lu baax la rek mi ngi koy digal, bu fekkee ne safaan moom mu ne ko bàyyil mu bàyyi. Sëñ bi nag nii la mën a mel parce que yaayam xam naa fan yi sax bu ngeen fi dellu see da ngeen ko fa fekk. Dana dellu si fan yi incha Allah rabbana, te ñaan leen yéen Dak Médina ngeen dellu si, ndax ngeen dégg kàddoom, ndax des na tuuti ci kanam nit ñi waajur la ñuy rawante. Wallaahi te waajuram boobu baax na baax boo xamante ne man mënuma wax ba pare te du ma ko tudd, moom sax laa waroon a démarrer parce que moom moo waral lii waajuram. Man bi ma ko xamee ba léegi du julli fajar te ñaanu lu ma tudd sama tur ak sama njaboot, mënul am, musul am. Ak sama sœur bi nga xam ne indi naa ko fi muy Khady Niang, bàyyiwul kenn koo ko présenté tey jeex na. Fu mu jullee listam daal la yor, dañ ko fi ñaar, dañ koy ñaanal moom it mu gudd fan lool lool lool. Di remercier également Oustaz Deme mi nga xamante ne moom it ku ñàkk kiñaan la. Foo ko fëggee mu ñëw ànd ndongo yi, foo ko fëggee Imam Dem mi mu bàyyi lépp lu muy def ñëw ci kàddu sëñ bi. Moom it ku jar a gërëm la, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, yal na ko Yàlla fay te yokk xam-xam, yéegal martaba moom it, parce que am nañ yaakaar ci moom, moom it yàlla na yàgg bi ànd te sax. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sama wax du si bari, mooy man tout le temps rek bugguma di wax, damay bëgg di ñaanal sëriñ bi, parce que koo xamante ne moom lekkul bàyyi la, naanul bàyyi la, solowul bàyyi la, ah kon kooku li mu mën mënuloo ko, li Yàlla dogal da ngeen koy nangu. Bu ngeen ko defee rek lépp baax. Comme li ma faral di wax rek, ñun nag dañuy ànd ak moom ngir Yàlla, yonent bi ak Cheikh Tidiane. Yàlla xam ne yal na Yàlla musal ci seytaane nag, parce que nit ñi Sénégal fi mu toll nii c'est très compliqué, bugguñu ñaar ñuy ànd, loolu moom am na. Mais heureusement comme moom ku dal la te bëgg na ko koy wax, parce que tamit duñ ko jay, parce que boo ko jayee rek bis dina ñëw du sotti. Dañuy waxante dëgg te nit la mais matul, foog ñuy waxante dëgg, am na solo. Man nag noonu laa mel, comme militaire laa, je suis obligé d'être comme ça. Loolu xam nañ ko ci man, donc dañ may comprendre. Loolu moo am solo nag, parce que nëbbonte bi wala jeyante bi amul njëriñ. Dañuy waxante dëgg, bu fekkee y a des erreurs, il faut corriger, day tax bu subaa ñu xam fi ñuy teg suñu tànk. Sant nañ leen bu baax a baax a baax, di leen gërëm, parce que sëñ bi fu mu woote yéen itam ngeen daw ñëw, mënoo ngeen ko ci bañ a fekk. Sénégal fii Doora Dakar bari na fu ngeen mën a dem, mais da ngeen di bàyyi yëpp seen yitte ñëw wuy si ko. Loolu tam am na solo, wooye ñu wuy si la lu jafe la. Comme naxaate nag newu fi, dëgg moo fi nekk. Yàlla na Yàlla guddal fan yi, ngi ñaanal ñëpp, Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Dak Médina aussi yéen vous avez ñu leen di sant ba di leen gërëm, parce que yéen it ku ñàkk ki ñaan ngeen, bëgg ngeen fu sëñ bi toll ngeen fekk ko fi di véhiculer li nga xam ne moom lay def, te lu baax lay def. Chaque jour yi jële ki gëlëme ki nag di rey di jox nit ñi, yombul. Nit ñi yor nañ seen alal fii toog ci moom, lu mu yor mi ngi koy séddale ak jaamu Yàlla yi, bay privé njabootam. Dama ko koy wax ne ko nag del sóor sa njaboot, parce que am na solo aussi. Waaye nag moom loolu aussi comme lu dugg ci bopp bi, nañ ko ñaanal li nga xam ne loolu la bëgg, Yàlla jàppale ko ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Mbokku jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mawlaana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziyaara te di leen balu àq, di leen baal, di ñaan suñu Borom Mawlaana subhaanahu wa taala, Yàlla nañu boole jéggal. Liñ naan fa tabarakallahu, lu am rafet su amul rek day daal di ñaaw, te lii rafet na ba ëpp. Muy lii nga xam ni moom la sëñ Modou Diop boroom Gandiol def fii fa tabarakallah ci Mermoz IAM. Mooy chaque jour que jëfee mu dajale jaamu Yàlla yi, nii la ñuy def. Lan la leen di defal? Mooy li suñu Borom subhaanahu wa taala waxoon: wa amma man aata wa taqa wa saddaqa bil xusna fa sanu yassiruhu lil yusra. Jël alalam joxe ko. Am Yàlla suñu Borom moo tagg Seydina Abu Bakar ni képp koo xam ne am nga sa alal nga joxe ko, amma man aata wa taqa, ba noppi nga ragal Yàlla, wa saddaqa bil xusna, nga joxe joxen wu rafet. Suñu Borom nee na fa sanu yassiruhu lil yusra, dinaa fexe ba lu la waroon a jafe yomb la. Te loolu Yàlla defal na ko fa taba li Seydi ñaa wax léegi fa tabarakallahu, ni jamono bu nekk dañ koy wax ni ko desalal njaboot gi ndax ay tuut tànk nga am. Mu ni mukk, lu ma am jox jaamu Yàlla yi, lu ma am jëm jox jaamu Yàlla yi. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay. Kon tey bisu sant la, te li suñu Borom subhaanahu wa taala wax: la in sakartum la azidannakum, nee na buñ ko sante rek mu dolli, waaye wala in kafartum inna azabi la sadid, buñ ko weddee nee na mbugalam lu tar la. Kon nag yal na Yàlla mottali. Beneen bi, Yàlla dina ko fi dëgëral, ndax suñu Boroom moo wax yonte bi ni ko: wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Nee na yonte bi, ñiy sonn ci jaamu Yàlla di def lu baax, man Yàlla da leen saxal ci kaw suuf, dinaa leen dëgëral. Kon yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Liñ naan ko xam ci nit 10 lu yu baax, boroom xam-xam yi wax ko ca at ma, lu ko dal yaa ko des, da nga koo catu. Ñu ni benn ba ngay wax, la ci des nga soppi ko ñaan. Kon li ci des li ñaa wax rek, dañ koy ñaanal Yàlla suñu Borom Mawlana subhanahu wa taala, lii mu sumb fa tabaraka, Yàlla mu yeggale ko, mu dem ba ay njabootam aw ko ci te ñu fekkee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man rek am sama rakko papa ngi nii toog, dama koy wax man leen daara ja dogo leen fa, ndax man ay mburu ak ñebbe rek laa am. Man nag fële laay dogo ji, IAM laay dogo yi Mermoz, chaque jour ma dogu dellu. Loolu lan moo ko def? Ndax dogu boo xamante ne ay dog la boobu, loolu mooy dogu. Lu dogu sax loolu lay firi. Dogu bu amuli dog du dogu. Waaw, da ngay caaxaan rek, waaye dogu pire day ami dog. Waaw, te moom dogom daa ami dog. Loolu rek moo fi bàyyi nit yi. Gis nga fi mu toll nii, xaala sonalu nit ñi, xiila sonalu leen, diwa ma jur sonalu leen. Xam nga lan mooy sonal? Njariñ. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit njariñ. Nit moom bu la ci kenn rey, njariñ rek. Deesu ko lekk, deesu ko naan. Diw la sant ak fii la dëkk, buñ koy wax 100 ans du la jëriñ dara. Xanaa moom la, moom sax du ko jëriñ dara, njariñ rek. Yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral, te dina ko dëgëral nag incha Allah fa tabaarakallah, ndax Yàlla du tas yaakaar yi ku ñu yaakaar. Ker rek dama ko wax, dama fee jóge, mu jox ma yàpp gëléem. Soxna si teel koo togg mu ñor, mu ne ma ne ko lii yàpp gëléem nii lay ñor, da nga koo xamul moo tax. Ma ne ma def ma ne kër sëñ Modou laa jóge moo tax. Pour wax la kon fa tabaarakallah, ñëw mu defal la si bureau, noppi la booy dem yóbbalal ay kilo def ci sa frigo. Loolu ku koy defal taalu bi desala too ko dara. Kon nag liñ leen wax jeex na fa tabaarakallah, ak suukar ak ceeb. Man su mën naa ni suukar si may dogoo nii daara ja moo ma ko jox. Moo tax bu gaa yi waxee man leen ñëw leen, ndax fa ma koy jëlee du fa jeex. Ñëw leen ci daara ji, ma koy jëlee du ko jeex. Wax dëgg, te moom loolu la gëm, loolu lañ gëm fa ta. Yal na Yàlla mottali Jóob, Yàlla taxaw bu baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te suñu Borom subhanahu wa taala du waxoon du wañ du deñ. Inna Allaha la yudi ajral muhsinin, moo ko wax. Nee na man Yàlla du ma sànq paye kuy def lu rafet, rafetal defin wa. Te inna ci grammaire arabe xarfu tawkiid wa nas bi la, wa nas bi ara lettre la boo xam ne dañ koy nasab, day feddal li muy wax. Mooy lii ala kulli xaal da koy def. Yàlla du sànq kuy def lu rafet, defal rafetal te rafetal defin wa. Yàlla na suñu Borom gën koo jàppale ak ñi mu ko bokkal, ñu nekk ci suufam di ko jàppale, lu mu yëkkati ñu yëkkati ko fa tabaaraka. Yàlla na Yàlla taxaw leen ñoom ñëpp fa tabaar, ndax fiñ koy jox de fi muy def leer na nañ fa tabaaraka. Jaamu Yàlla yi la koy defar. Lu mu am boo na sëñ Modou bu fanaanoo 500 000 suba ñëw leen defal ma kaamil mu bokk ak yéen. Bu fanaanoo 500 000 suba ñëw leen war ngeen jàngal may kaamil ak Yaasin. Ma ñaanal adduna bi, ñaanal réew mi ñëpp, ñëpp di am jàmm, ndax bu ñu amul jàmm du ñu am jàmm. Te jàmm bu soxla bu dee ñaara Dafa fekk jàmm di am. Bu jàmm amul, soxla benn lay am, benn lay nekk. Bu jàmm amulee, soxla benn lay nekk, du nekk ñaar. Moo tam loolu mooy lan? Mooy jàmm. Bu jàmm amee nag, soxla mën naa nekk ñaar, ñett, ñeent. Waaye bu jàmm amul, soxla benn lay nekk, muy jàmm. Koo ne ko naan la kaa ñu ñaan ngir ñu am jàmm, kooku fa taba kenn mënu koo fay. Fa taba waroon laa fekk ngay ñaan. Yal na suñu borom taxawu ko zahiran wa batinan. Sumb bii mu sumb, Yàlla dimbali ko ba ni mu ko tembalee ci bismillah, ma yéggalee ko ci alhamdulillah rabbil alamin. Te sumb la boo xam ne ay waajuram a ko sumboon. Moom waajuram ye mooy sir ba, waaye moom mooy njàmbaas, waaye njàmbaas li jot na. Te sir njàmbaas day jot, fa tabarakallah. Njàmbaas day tax sir gën a jot. Kon nag yàlla na Yàlla gën a mottali zahiran wa batinan. Allahuma la adurru bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa barakati alquran al azim. Allahumma ij'alna min allazina yastami'una alqawl fa yattabi'una ahsanahu. Lu ci jub mbaaxu Yàlla, lu ci dëmb mati doomu aadama la. Ñu ngi koy balu sañu borom, di leen ko balu, te ñaan Mawlana subhanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaare mbokk yi ñu fi daje ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wax salaatu wasalaamu ala asrafil mursalina saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu, nii rek la mën a demee, ndax kàddug Yàlla gi benn la, te fii moo ñu fi dajale. Ay jullit yu fi dajale di joxe seeni farata, di joxe bokk di tudd Yàlla, bokk di jéem si seen képp laa kattan lu ñu mën di rafetal. Ki ñu fi dajale nag, sabab bi Yàlla dogal na ko muy sëñ Modou Diop Gandiol, at ñi mu mbokkam ak njabootam ak mbokk taalibe yi ñu fi daje. Lii nag dugguleet, yàgg na fi am, waaye xanaa rek ñaan Yàlla mu yàgg lool. Waaye fii daal wax bi lenn rek la. Yàlla wax na ni wama tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu. Nee na li nga bëgg daal ngir ëllëg nga fekk ko ci man, ma fay la fay ba rafet, nee na na nga ko jiital. Ku ne nag xam nga ni tudd Yàlla, jox nit ñi ñi lekk, feesal seeni biir, julli, jàpp, ñaan, ku ne dellu say itte, képp ku ko saxal xamal ni yaa ngi ci santaane Yàlla ba. Kon boog ñi ngi gërëm ñi fi daje ñëpp, di leen sant. Moom nag dolli rek di ko ñaanal, ndax loolu moo ñu booleeg moom. Yàlla xam na ni jaamu Yàlla, ànd nekk benn, di wax wax bu rafet moo ñu booleeg moom. Ñi koy ñaanal nag lii nga xam ne Yàlla sabab bi si moom la ko jaare mu sumb ko, Yàlla na ko yàgg taxawee ànd ak mbooloo mu jullit. Lii doyen ñaa waxoon nag moo si nekk. Fi mu ne ñi fi daje ñëpp dañ leen amel ngërëm, ndax ku ne bàyyi nga soxla ñëw fii, te li nga fi yaakaar nag mooy Yàlla, te Yàlla boo Yàlla jooj ñu fi yaakaar nag, Yàlla nañ ko fi am ñun ñëpp bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Du ko defee ñu jox sëñ Modou kàddu gi, du ko defee moom fa tabarakallahu mu sànni ay kàddu mbooloo mi, dolliwaat dénk mbooloo mi. Du ko defee incha allahu rabbi ñi ñaan Yàlla ba beneen yoon. Ñu jox sëñ Modou Diop kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Man dama sama mag la, Mouhamadou Diop, ñoo bokk ndey ak baay. Macha Allahu taala, li muy def mu nekk lu rafet. Bi ma ñëwee, man Espagne laa nekk, waaye su ma jógee Espagne bu may bala may ñëw këram lay wàcc. Moo nu yor, moo nu uuf. Wallahi fa nu bàyyi ba taxawoon fa lañu taxaw, fa la taxaw. Ku soxorul iñaanul daa wax loolu. Ma ngi noo taxaw guddi, ma ngi noo taxaw bëccëg. Bëggul nu me bëggul dara, lépp jaamu Yàlla yi rek. Waaw, ñun bu nu amee sax indi ñu def ci jaamu Yàlla yi, ndax moo nu mën a yëkkati jëgg, moo nu mën a yëkkati jëm jóganu jëmanu ca kaw. Kon dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, Yàlla dolli ko sutura ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmed Tidiane Serif mi nu yaakaar. Sama yaay bu fi toogoon loolu lay wax, ñoo bokk ndey ak baay, waaye man de sama xol sedd na ci moom trop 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 trop. Billahi wal qur'aani lakim.
Ndax nit mën na lii ti du ko def, waaye moom mu ngi koy def ti amu ci sax, maanaam moom xoolu ci dara, lépp lu muy def rek Yàlla rek tax ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, mu yàgg taxawaaye li di ko taxawee ba njabootam dem ba awu ko ci barke yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Yaa qayu yaa qayuumu yaa zal jalaali wal ikram. Xasbun allahu wa nihmal wakil. Xasbun allahu wa nihmal wakil. Xasbun allahu wa nihmal wakil. Asalaamaaleykum mbokki Dak Medina. Salaamaaleykum mbokki Daaru Arham. Salaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen feddiliwaat sunu kóllëre ak sunu digganteeg yéen ak sunu pas-pas. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ni nag mooy téye kóllëre, mu téyel ñu sunu kóllëre, téyel ñu sunu pas-pas. Wax ji du mën gudd nag, dana gàtt lool. Di ñaan Yàlla tamit mi nga xam ne mooy jubal, mu jubalal nu ko ba seggal nu ko ba lépp luñ ci wax rek mu ñaanal nu ko mu rafet. Lii nga xamante ni moom la waa télévision Dak Médina di sunu télé. Adresse bi nag di adresse bu am, bu yéeme, bu am solo. Dak Médina adresse la. Te wax naa leen ni leen adresse la, ndax tey boo xoolee kii ñi toog, ñaar ñi toog ñëpp, mën naa wax ni sunu ay mag lañu yu ñu gimmee ci seen kanam. Ñu xam ñu lool, ñu xam leen lool, waaye ñu yar ñoot nag, ñu yaroo ci seen kanam. Di ñaan Yàllaat seen télévision bi nga xamante ni lépp lu mu fekkoon mu lëndëm fexe na ba mu leer. Ndax télé bi ba mu juddoo ca Médina, tey fi tey Médina képp ku fa am programme, télévision bi ñëw na taxaw la. Xoolul nga am, xoolul nga ñàkk. Li muy jëmmal rek mooy tur wi. Comme ci Médina la télé bi bàyyi ko, te waa Médina fa la yëf ya nekk, te waa Médina soxla woon noonu lu mel noonu. Yéen ngeen njëkk ñëw seen xalaat ak seen lépp ngeen créé ko ba pare tudde ko Médina. Médina nag di dëkk boo xamante ni yaakaar naa ni képp koo xam ne yaa ngi fii ci Sénégal di am dara, ñu la koy tuddeel dara, am nga fa jaar-jaar. Lan moo indi loolu? Barke ba. Ndax sunu maam ju baax Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo joxe tur woowu, dàkkante la ko Medinatul Munawwar. Tur wa nag mujjee barke Medinatu war ba ñëw ca Medina boobu fa. Moo tax Medina moo nekk place boo xamante ni boo toogoon tey ba yoruloo dara, boo fa jaayoo nii xiif di la bëgg a jaaxal, bala ngaa yegg ñeenti pas daa gis ku la jox loo lekk. Loolu nag ñu bari xëy na duñu am ci seetlu boobu, waaye man yam fa yàgg xam naa li may wax. Muy barke nag, loolu barke la. Moo tax mag ñi, Yàlla na nu Yàlla fayal mag ñi. Su ngeen jëlee télé bi nag am adresse que Medinatul Munawwara, télé bi yaakaar naa ne war na mën bokk ci télé yi leeral àdduna. Ndax Medinatul Munawwara yenente bi moo fa tëdd sallallahu alayhi wa sallam. Waaye leeraayam boobu mu tëdd ci Medinatul Munawwara moo waral leeraay bii ngeen may, caméra bii ngeen may teg nii. Kon kay yenente bi moom mooy lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Ndokk ba ngeen ko xamee ak ñun ñu xam ko. Su ko defee nag ñu di leen ñaanal ci loolu. Yii ngeen fekk fii ñu ci waxtaaneet, xëy na lu baax lanu nekk ti kenn mënu weddin sax lu baax la. Ndax jataay bi jataay la boo xamante ni kenn du fi waxtaane lenn lu dul jàpp ba sell, téye sa kurus, jaamu sa Yàlla, ak façon jaamin woon koy defeen wu gën a sell ci biir jaamu yi, rafetal, bàkk Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teral jaamu Yàlla yi ci seen xéewal yi, teral jaamu Yàlla yi, teral jaamu Yàlla yi ci xéewal yi mi nga xam Yàlla moo ko terale jaamu Yàlla yi. Mooy li ñu doon def léegi, ndogu yi ñu doon def nii. Ndogu yi ba tey gis nga ko nii, mu ngi nii ñu indi fii. Kon daal ànd ak ànd yépp, ànd ak Yonent bi moo gën a wóor. Bu ñu goree rek, ñun ñëpp duñu war gore. Gore gi mooy lan? Ñu bàyyi sàllalu Yonent bi ñu sàllalu ci réew mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu mag ñii tey ñaana, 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 ñaan ba tey réew mi dal gi am fi.
Immeuble yi, château yi duñ koy tabax, ñu ni pétrole feeñ na, gaz feeñ na, ñu ni zircon feeñ na, leneen feeñ na. Mag ñaa ngi ñaane ci barke Muhammad Rasulullah. Waa kon xale yi bu nu juddoo nan roy ci mag ñi, di wax lu rafet, di wax lu sell. Yenent bi foo déggee sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ko, nga teg ci sallallahu alayhi wa sallam. Boo yàkkamtiwul nga teew loola doon wax ca moom, boo yàkkamtee nga ànd ak di waaxoo moom di wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo rawale suñu dëkku mbokk arab yi. Boo demee ci seen dëkk yi ay montagne xeer la, pour ñu am fa teen ndox naan fa dana jafe. Waaye ci barke yenent bi tax na bu nu këddee seen tànk yi ndox bal. Ndax li ñu ñàkk ñàkk, li ñu ñàkk ñàkk ak li ñu mel ci men melokaan yooyu yëpp, yemale wu ñu yenent bi len sallallahu alayhi wa sallam. Sunu mag ñi nag ñëw géeju ci nag, sunu mag ñi ñëw géeju ci nag. Yàllaa ngi ñu bataleeg ay mag ñu tedd, mag ñu baax, Yàlla denc def tax ñu dund fii ci réew mi. Kenn nelawu ci bitim réew ba ñu suul la bi, duñ la indiwaat ba ci réew mi ñu suul la fi. Ci suuf soosu, ci barke boobu ñun ñu ciy dund. Kon fii nit waru fi nekk ci réew mi di sonn, wala ngay xiif, wala ngay jaaxle, wala ngay am tumuranke. Déedéet, lépp ngi fii. Li ngeen di taawilaan ci bitteeg di ko yéemu ci biti, lépp ngi fii, te mag ñi ñoo ko ñaan. Kon ñu ngi ñaan ci barke mag ñooñu, ci barke mag ñooñu, ci barke yenente bi, sama sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, Yàlla dolli ñu sutura. Koor gii Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Bu nu fi jógee tamit, balaa weer wi di jeex sax, Yàlla na ngeen ubbi ko ba faw. Yàlla bu kenn ci yéen di jóge fii ci weeru koor gi di waxati nit sa soxla bu dul yow yaay faj soxla jaam yi. Wax leen amin. Ñaan mooy lépp. Da ngeen ñaan nag, ñaan nag li koy dimbali leen mooy doole ñaan mooy amin. Waaw, kon nag amin. Waaw, ndax bu ñu matadil dara ci suñu bopp, Yàlla ñi mu ñu bind la, kenn ku ci nekk sopp nga sa morom ba boo gisee, boo gisulee yaa ngi jël téléphone mu naaje yeewu heure boobu yaa ngi koy woo ci loo ne pour sopp cofeel. Ah, waaye li ngeen di bëggante bëggante yépp, seen xar kanam yi wuute na. Waa kan moo def loolu? Mooy sunu borom bi tabaraka wa taala. Lan la ci jublu? Pour ñun ñi mu bind ñu xam ni moom ñun am nañu keneen ku nu yilif, amuñu keneen ku nu yilif ku dul moom sunu borom tabaraka wa taala. Ah, bon, su ngeen nammee dara di leen ñaan sunu borom. Waaye nag ñaan gi sunu borom, soo bëggee ñaan gi dal ca saasa, adressé ko Muhammad Rasulullah. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan goo ñaan te adressé woo ko yenent bi, du ma ni du yegg de, waaye dana yéex de. Te boo ci dee jotit la nga ko ñaane woon du ñëwee noonu de, beneen safaan lay ñëw ci yow. Waaye ñaan goo adressé Seyduna Muhammad, fak sekk ka la ca saasa, mu jot ko ca saasa, ñaan nga yegg ca saasa. Ni ko mag ñi tëgge woon noonu la ko indee. Bokk ci ñi nga xamante ni duñ koy modifier ak di ko wàññi. Kon loolu mooy mag ña. Yàlla na Yàlla fay la tamit. Barab bii ñu ko defee tamit, muy Mermoz, Fass Mermoz. Yàlla na Yàlla dolli fi xéwal, waaye dolli ko ci réew mi. Soñña bi nag du bare, li ñuy soññaati rek mooy sunu mag ju baax jee, maam dem dafa ñëw dénk ma ci moom benn affaire. Ma ni ko ba mel na Pape Maguette, ma ni ko am naa ay références yu ma am ci ñi ngay àndal. Gis naa bu ngeen di jàng alxuraan daañu ko teewlu. Gis naa ne soobu ngeen ci yoonu kurus. Waaye kurus moom xam naa ni moom mën naa leen ci wax loo xamante ni ci télévision lay waxee. Du ma ci sore, du ma ci xaabaabal. Jamono bii nu toll nii, képp ku bëgg mucc di nga nangu gàpparu toog, lem say tànk, muñ lu bare. Di nga nangu gàpparu toog, lem say tànk, muñ lu bare, dégg lu bare. Ndax boo ci nekkee doo bare wax, bëggul bur wi, bëgg na ànd ak dal. Ci boobaa nit ñi daan la adressé lu ne, waaye bu yàggee ba yàgg rek, yàgg yàgg, ñoom ñoo la ko doon wax, ñooy mujj nekk say taalibe. Li ma la wax xam naa ko bu baax a baax.
Na ngeen ci sóobu, yéen ay ndaw ngeen, ñun ñëpp ay ndaw lañu. Man soo ndaw yoon boobu ci laa nekk, ku ma gis dem la ci sóob. Bi ma ko tàmbalee lu nekk dégg naa ko. Dem naa ba yàgg ñu naan damay jël nit yi di leen jox ay tur, mën naa leen dofloo, dofo kenn dofegul sama àndandoo. Waaye nag ku ñëw ma sikkar loola. Lan laa lay sikkaroo? Di julli ci Seyduna Muhammad, ndax julli ci yenent bi mooy tax ngeen mucc, mooy tax ñu mucc, mooy tax àdduna bi mucc.
Dak Medina.